Baye Mor Laye moo ñëwaat. Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Ñu ngi nii di waajal émission bi wane ma à Sen TV. Ma ànd si ak sama tata bu baax, ah, bu sell, mama Anta Laye ak Awa Ndiaye ci wet gi. Ah waaw, Sayar Fall. Kon laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, Muhammadu Limaamu.
Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rabbi.
La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu.
Mam Baay Laay ba mu waxee waxam ju rëy ja naan aji bo taka jinne la woote naan maay yonen be.
Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rabbi.
La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu.
Mam Baay Laay tafsir ndike ñëw seede, Ceerno Mbay Silla seede, Mam Jibril Gaye nee na Baay Laay yonen la.
Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rabbi.
La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu.
Mam Baay Laay aduna lay jeex na, tegtal ya méngoo na, Sidi Rowa Laay moo julle Maadiyo.
Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rabbi.
La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah, Muhammadu
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu.
Allahu la ilaha, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu.
Muhammadu Limaamu. Anta loo?
Kontaan, am mbégte rek, di ñaan Yàlla yegg ak jàmm. Ñu ngi ci oto bi. Waaye di ñaan réussir total. Yàlla mi ko am, Yàlla na nu ko defal. Di ñaanal Baye Mor, macha Allah, Yàlla defal promotion internationale, barki Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëf Anta.